Di leen ziar.
Cheikh Abdou Fatah bi ñu ngi lay fay.
Di wax Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi nuyu sama mbokk yooyu nga xam ne ñoom ko seqaloon jotaay bi, ñuy ay jàmbaar lool, di wax lu am solo, lu am yitte, loo xam ne lu rafet la, lu baax la. Ñuy waxtaanee tey jàmbaar lool muy Cheikh Chérif Assane, moom mi nga xam ne mooy maami Cheikh Mouhamadul Xabbaan Fallilu, ndax mooy jur way juróom wu jigéen. May nuyu Baye Moustapha Seck, moom mi nga xam ne jàmbaar la lool, ndax képp kuy waxtaanee Chérif Assane mu teewee ko rek, mel na ni wax ji dana leer te dana baax. Di nuyu itam Serigne Bada Fall Daaru Xafoor. Lii jotaay bi rek mooy symboliser ki Serigne Assane doonoon, ndax moom nit ku daan boole la. Moo waral jotaay bi nii mu bindoo day daal di doon day tekkite ki ngeen bëgg a waxtaane mooy kan. Kon ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu dolli ko tawfeex, dolli ko yiw, dolli ko kattanal, te njaboot gii mu fi bàyyi itam, li nga xam ni mooy seen alal muy nangu ndigal te di ko jëfe, yàlla na leen ci Yàlla gën a xiir te dolli leen ay xéewal yuñ koy jëfe. May indi nag ay lenn ci ay témoignage rek ci Cheikh Chérif Assane, ndax témoignage moom li baax mooy nga jonjoo ko, nga fekke ko, way la nga wax, nga dégg ku jonjog jam, ku jonjog kooka ngir mu mën a wér. Xam naa fekke gi nag Yàlla dogalu ko, waaye nag ñu jonjog ku jonjog Cheikh Chérif Assane. Chérif Assane nit ku xamoon boppam la njëkk ba noppi, xam li ko fi indi mu nekk ca, mooy nangoo jaamu Yàlla ci wéet, nangoo liggéey te du ko yàq, nangoo sàkku itam di dimbalee ngir Yàlla. Loolu mu def ci lu yaatoo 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 yaatu, te itam daan fonk itam nag nituk alxuraan, ndax kenn ku ne xam na ni ak bëggam alxuraan moo ko boole woon ak njabootu Serigne Mor Faati Touré ca Madina Touré, nga xam ni léppi Serigne Assane rek li ci ëpp ëpp daana ko def lu ci foofa, te dara waralu ko dudul fonk gin fonkoon téere bi tam fonk leen ca. Kon Serigne Assane daal ku am pas-pas la woon, ndax li wéral ni ku am pas-pasam la woon, ku am pas-pas la woon, mooy doomi Cheikhul Khadim jii fi nekkoon di Cheikh Mahamadul Fadil, da ko daan jox lu nekk. Waaye li ci gën a fës, li ci gën a leer, mooy joxoon na ko ak njabootam mbooloo mu góor ak mu jigéen. Waaye ba mu ko joxee ba noppi itam nag, xoolutoon ni nan la leen Cheikh Mahamadul Fadal di def, maanaam lu njuti wutoon, yërutoon, xoolutoon ndax nan la ñu yaree ak njabootam wala déet, da koo bàyyi woon, bàyyi leen ak moom rek. Waaye kenn ku nekk gis nga résultat bi ñu jël siwaatee, takkatoo gi ñu takkatoo, nangu ndigal te di ko jëfe, ba jëfal lu rëy lii ñu jëfal Serigne Touba ci toolam bii di toolub lislaam. Kon njaboot gu gànjuru la, njaboot gu barkeel la, njaboot gu baax la. Ñii fi teew nag, li ñu wax lépp moom waxaat ci dara di ci toll di ko ci toftafal lu jafe lay doon. Waaye njàmbaaru Cheikh Chérif Assane boo ko nattee ci njabootam di nga xam ne moo leen man fuuf, te ñii di ay jàmbaar lool, naqaree jot. Kon tool bii daal ku ci teel a xëy la te naaje cee wàcc lool ba noppi di ci jàmbaar, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, dolli ko tawfeex. Njabootam gii nag nga xam ne ñoo fi nekk, kenn ku ci nekk matoon na ab émission, maanaam njabootu Cheikh Chérif Assane kenn ku ne matoon na ab émission, ndax benn boo jëlee jàpp ñàmbur gi, nangu gee liggéey, nangoo toppante gi, te am alal liggéey ko ba mu leew doom nga attan koo joxe ngir Yàlla. Képp ku njaboot ci loolu rek, nit ku baax nga, nit ku sàmm nga, nit ku yaatal nga. Yàlla na Yàlla dooli tawfeex ak sutura. Ñu ngi sant bu baax tey ñaanal sëñ Abdou Samad Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko ak Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha.
Tubaarkàlla. Tubaarkàlla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Fall.
Jërëjëf.
Àggale ci li ñu doon.